Nje Sirifo Baji, Latrikunda Sabiji. Di wani manjun tarika ti Bahai di Gambia di jaat simitu si kanko ga baduñan di Rohey Kanum wa jalo babe Gambia kayisen karandi ku seka kayisen dina. Purto Mahameta Salihina najo Lamen nye burok bakela bobu kana komiri bo di dina Bahai na niri lo Gambia piyo piyo. Dina Bahai yoy de jaay. Wani nge jukumi piyo piyo. Bukutu Rohey Kanum maybe dinje Mahameta Salina maybe da Seko Robata. Wuli yoku boku kujo di dina Bahai e jaay Foñi ka karandi abu kanako pour manko kamma kon.
My name is Mariama Baji, and I'm involved in the Junior Youth Group. The Junior Youth Group is like for people from the age of 12 to 15, and these people meet once a week to, like, study about how they can improve their lives and how they can bring progress to their societies. We sometimes do service projects that is going around to clean people's places, not only about cleaning, but also sometimes visiting people from the hospital. I've seen many changes in my life, and this has something to do with the spiritual virtues. And we have studied in our group that truthfulness is the foundation of all human virtues. That whenever we, like, do something bad, when we are asked, we must tell the truth, because the truth shall make us all free. And I'm very grateful to be part of this junior youth group.
Being a Baha'i in a Muslim-dominated country, to me, like, I feel like it's a blessing to be a Baha'i in a country like the Gambia. So, though, like, there are challenges wherein people might think that maybe you've lost your path, or I think it all needs steadfastness and prayers. So for God to guide you and everyone in the country towards the straight path. So we need to do our part and then they do their part. So being a Baha'i in the Gambia for me is more like, I feel like that is a blessing to me.
I am a Baha'i and I'm a Gambian Baha'i for that matter, and I come from a Muslim background, and being a Baha'i in the Gambia, and especially if you're coming from a Muslim background and the majority of people in the Gambia are Muslim, it's kind of difficult, and sometimes you feel like your family doesn't want to have anything to do with you. I mean, I have had a lot of stories like that, but mine is kind of different, and my parents really support me, and they understand that I'm an adult and I can make my own decisions. And yeah, and the Baha'i community is very friendly, and they all welcome me with open arms, so I feel good.
Every challenge should be seen as a stepping stone, not as maybe a veil that's stopping you towards achieving your goals as a Baha'i, but as a stepping stone and then as something wherein you will learn something, because in every challenge we learn something new, and then we learn a new way of approaching the people in the country, and that's really a blessing to me.
Maa ngi tudd Sina Hamani, children class teacher la. Yeah, children class teacher, class bi moo nekk xale yu ndaw yi, comme ñu dalee 3 years nii, 3 years nii ak ba 5 years nii, ñooñu leen dee jàngal. So luñ fa dee jàngal mooy daal xale yi, number one mooy memorization of quotation. Yeah, ak storytelling nii, naka la ñuy waxee story, ak like drawing, dañ dee jàngal gaay drawing tamit lu bëri, ak prayers tamit, naka la gaay di waxee ñaan. Yeah, xale yi dañ gis ne comme ça xale yi suñ nekkee nii xale, am na yeneen yoo xam ne dañ leen ko war a jàngal fii balaa gaay di nekk mag, because su gaay nekkee mag am na yoo xam ne gaay duñ ko mun a defar daal. Comme mooy ni tamit wax dëgg nii. So nu gaay nekkee xale dañ dee bugg a ñu tere gaay pour ñu bàyyi yooyu noonu, ñu nekk benn. Ak am na xale yoo xam ne yu bari xamuñ naka leen dee nuyoo seen mag yi, comme seen waajur yi nii.
Just su gaay rombee ak gaay di nuyoo, duñ dee faale yeneen yi, xam nga. Ñoom loolu rek daal, comme loolu leen dee bugga daal, ñu gis yooyu noonu, ñu génn si xale yi fii balaa gaay di mag. Loolu moo tax ñu dajale xale yi pour gaay nekk benn, ñu jàngal gaay naka la ñuy waxee ay prayer yi ni ñaan, soo ñaan naka nga war a def ak, xam nga, naka la. Am na ñoo xam ne fii balaa ñuy dem school, ñu leen dee jàngal fii pour suñuy dem school dafa yomb si ñoom tamit ñu bëri. Gis naa ne liggéey bi daal, since ma ko starté di def xale yi daal, lu ma bëggoon daal mu am si ñoom daal, yeneen changes yu bëri nii. Loolu tamit neex na ma si bu baax, because gis naa ne gaay yi ñu ngi change, change yoo xam ne loolu tamit neex na seen waajur yi tamit. Comme ça xale yi ñu bëri ñu doon jàng ay fen yi, saaga ni, ñu bëri fàtte na loolu, bàyyi nañ ko gannaaw léegi.
Haa, ŋa i soto. Bari kabiriŋ ŋa i soto luŋ meŋ na, i ka taa classes la, i maŋ problème soto, duŋ i la classes diyaata n ɲe. Kaatu ŋa a je ko, i nene buka meŋ fo noo Angale kaŋo faŋo to, kabiriŋ i ye ɲiŋ commencé, i ka a fo noo Angale kaŋo to. Last na niŋ i naata faŋo suwo kono, i buka Mandinkoo fo noo nte ye. Léegi-léegi n ka sonko i la faŋ, n ka a fo ali ka Angale kaŋo fo n ɲe, n buka Angale wo moyi. I ye a je, kaatu muŋ ne ye wo noo, minnu ye taa classes la, wolu le kuŋolu beteyaata, wolu le ye dindiŋolu so feŋ na meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Kaatu nte maŋ karaŋ. Bari niŋ n diŋo jiita classes, n ka a je a ka Angale kaŋo fo n ɲe, a ka diyaa n ɲe le.
Every Saturday dañ fa dee dem ci suba. Waaye suma doom bi bu ñëwee, every time daf ma dee wax moom moo jël second seen drawing, xaw ma naka. Loolu la ma dee wax. Baax na nag, parce que comme que moom time bu duggutoon school, loolu moo ko gënoon a tax sax gënoon a bëgg a dugg school. Am na, gis naa ci wécci wécci kay, parce que xale yi nag dañ fa dee sawar na di dem.
Dama gis ne diine Baha'i bi mooy diine Yàlla la. Te diine la bu ñëw pour jokkale xoli doomi Aadama yi yëpp. Doon Baha'i nekkul ne gëmatuloo Jesus Christ wala Esa, nekkul ne gëmuloo ne Islam du diine Yàlla, ndax Yàlla ci boppam wax na ne saa yum yónnee yónnent, duy ñëw pour génnee lim fa fekkoon, waaye dafa yokka wala mu beesalaat diineem. So dafa mel ni Baha'u'llah benn ñëw boobu la ñëwal ci doomi Aadama.
Man suma kilifa yëpp jullit lañ ne, te foofu laa juddoo, foofu laa yaroo si, foofu laa jógee. Taxut ma bàyyi leen, taxut ma against leen. Lu tax ñu doon Muslim ba tey.
Soo nekkee Baha'i, war ngaa gëm ne diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine Yàlla. Nga gëm ne diine Esa muy Jesus diine Yàlla la. Baha'u'llah ñëwul pour génne diine yooyu, waaye dafa ñëw pour isi li doomi Aadama yi soxla ci jamono ji, muy ñu nekk benn, xam ne benn Yàlla rek moo am, xam ne diine bi benn diine rek la, te ñun doomi Aadama yi yëpp benn njaboot lañ. Fii ci àdduna si mooy suñu réew.
Brilliant star.
I know these are mistakes that I don't really need to make, 'cause it's in my own hands to shape my own fate. But I feel like I'm lost when the teacher try to teach me, preacher try to preach me, but only you can reach me. I know you're always there, I know you've always cared, 'cause I can feel that there is hope, but my vision